Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Sant ci diwaanu réew mi, muy Mama Alima Dione, taalibe Serigne Babacar Sy. Ñu dajeek moom ci kër ki nga xam ne mun naa ne moo di Ablaye Ndiaye Ngalgou. Mama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi ñu seetaan.
Waaw, ni nga ko waxee ne maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu waa Ah, Sénégal Instant, xibaar ak Setsima.
Sénégal Instant.
Ñu ngi leen di ziare bu baax, di am mbégte, di leen ndokkeel tam ci gàmmu gi te di leen masawu coono. Waaw, gis nañ liggéey bi, macha Allah.
Ndeysaan, bu ñu nee gàmmu rek, xel yi day njëkk a dem ci yow vraiment, ni nga bëggee ki nga xam ne mun naa ne moo di Serigne Babacar Sy. Mën nañ ne gàmmu gi noo koy dundee instant bi, mbégte mi?
Waaw, mbégte rek, kontante. Gàmmu xam nga moom bés la boo di célébré, waaye Sénégal ak ni mu toll, boo nee gàmmu, xel yëpp day dem kër Alaaji Malick, te ñun foofu la ñuy jokk Serigne Babacar Sy, suñu Serigne. Bu ñu ñëwee mbégte lañu, bu ñuy ñëw, bu ñu koy waaj mbégte la ñuy am, bu ñu yegsee mbégte mi day yokk, ba ñuy dem mbégte mi day yokk. Waaw, noonu lañ koy dundee.
Noonu daal nga koy dundee.
Noonu lañ koy dundee, macha Allah.
Ñu fekk la ci kër ki nga xam ne mun naa ne moo di Ablaye Ndiaye, sa relation ak moom lan la?
Ablaye de suñu frère, di nit ku baax, nekk koo xamante ni wax naa ni moom sag la kër Alaaji Malick ak ñi mel ni moom ci ëtt bi. Muy suñu frère, di suñu xarit, lu ñu nekk suba ba ngoon jot moom daf ci nekk. Donc ñu yàgg a ñëw gàmmu ci Waawan, chaque jour ma ne ko dinaa fi jaar, mais tey dama ne moom wax dëgg Yàlla nu ma mën def ak lu mu xat-xat-xat dinaa jaar ñëw ziar si ko. Et puis macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko dëgëral, Yàlla gën ko yokk bu baax a baax ba mu yëg ko, incha Allah, ci barke Serigne Abdou Aziz Al Amine bi nga xamante ni mooy sëriñam, ndax moom sak la kër Alaaji Malick, waaw.
Ndeysaan, mu nekk lu rafet. Mais maman, du ñàkk tamit duñ la laaj ci actualité bi nga xam ne mën naa ne déjà mi ngi xew ci diwaanu réew mi. Gis nañu dee yi nga xam ne am na ci diwaanu Mbour. Déjà ba nga yëgee ne ndaw ñi jël nañu gaal demati nañu, loo sentir?
Waaw, li may wax rek, xam nga ñun du yomb pour nga juger. Jugement bi moom du nekk lu yomb, mais li ñuy wax moom mooy ndaw yi bu ñu amoon li leen gënal fii ci Sénégal du ñu fi jógee, waaye tamit justifié wul lii nga xamante ni moom mooy am. Dañuy wax chaque jour, c'est-à-dire ñaari yëf la. Am na ñoo xamante ni tukki kese la ñu bëgg ñoom, même bu fekkente ni nii am nañu, jàpp nañ ci dara fii Sénégal, tukki moo leen gënal lu ñu am. Kooku mënoo ko féetee. Am na keneen koo xamante ni moom teraanga lay wuti ji parce que dafa dëgër fii ci moom. Mais li ñuy wax moom mooy juste que nañu bàyyi xel, parce que teraanga neex na trop, waaye yow nga toog di taaba taaba dërëm ak ñaar dërëm di jox sa yaay baax na, mais boo demee dafay gën a métti parce que dalay ñàkk ñàkk dërëm ak ñaar dërëm boobu nga ko doon jox. Na metti na. Di wax état bi rek nañu gën a bàyyi xel ndaw ñi, nañu gën a bàyyi xel ndaw ñi bu baax a baax, c'est important.
Nañu gën a bàyyi xel ndaw ñi. Mais wala nga jàpp ne mooy influencé ndaw ñi? Parce que gis nañu ñenn ñoo xam ne ba ñu jotee dem di photo wu par exemple États-Unis, di leen woon affaire yi wala teel a jàpp ci affaire daal 5000 du 50 000.
Mooy li ma wax léegi ne am na ñoo xam ne ñoom tukki bi lañ bëgg. C'est-à-dire même bu ñu amee fii liggéey Sénégal, parce que dañ lay wax ne da ngay gis ku ne la man atelier tailleur laa yoroon, yor naa ñaari atelier, jaay naa samay machine, jaay naa kooku amoon na ci lu mu jàpp, mais tukki bi la bëgg. Am keneen koo xam ne bu amoon teraanga fii Sénégal du fi jóge. Donc ñaar yooyu moom mooy am. Xëy na peut-être influence bi moom mooy ñi nga xam ne ñoo leen jiitu, suñu borom defal leen xéewal ak wërsëg, affaire yooyu, loolu mooy tax ñuy bëgg a dem. Mais nit toog na fi tekki, nit toog na fi tekki, am ñaata nit ñoo fi toog di faj seen soxla, te fii lañu koy ñàkkantee ci réew mi. Donc mais nag li ñuy wax chaque jour, doo leen mën a juger, mais lu metti la loo xamante ne nii dafay metti ci parents yi, dafay metti ci Sénégalais yi. C'est-à-dire Sénégal, même boo xamul ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem ci gaal gi ba dig, mais da ngay xool koñ boobu nga xamante ni pratiquement ñëpp a dem. Loolu dafa metti. Loolu c'est-à-dire loolu mën na soppi dundu ñi fi des à vie. Loolu mën na leen traumatiser à vie. Donc du coup nañu wax gouvernement bi nañu gën a jàppale ndaw ñi, ndaw yi aussi ñu conscient que ni vraiment am na ci yenn yoo xamante ni daal nañu dal te def ndànk.
Mais Diomaye lu mu génnee, ku dem ñu boole la, loolu slogan bi noo ko gisee rek?
Ku dem ñu boole la.
Waaw, wala boo déggee ne gaal ñu ngi mbëkki rek nga yoole ko ñu fay la, loolu noo ko gisee slogan boobu?
Mooy lanceur d'alerte yi la xaw ma.
Waaw.
Ah, ku dem ñu boole la, bon, xam naa ni mën na yomb comme mën na bañ a yomb. Parce qu'en fait bu fekkee par exemple man damaa bëgg a dem, xam nga dama boole kuy dem, du dëgg? Donc du coup gaal yi mën ngaa yëg ko, mën ngaa bañ a yëg. Ñun du ñu yëg départ yi, bu amee njombe rek ngay yëg. Ci su musiba amee rek ci la Sénégalais grand public bi ci la ñuy soog a yëg. Mais daal xam naa ni li gën daal mooy ñu bàyyi leen xel te fexe wax dëgg Yàlla créer ay yëf yoo xamante nii ndaw yi dinañ ci mën a jàpp. Mais tamit ñu waxtaan, am na yoo xamante ne waxtaan la entre dëkk ak dëkk. Ñun Sénégal dañuy wax parfois nga dégg naan la Sénégal comme rido may ga ku ñëw dugg.
Dëgg la, étranger.
Ça daf leen a yomb. Donc du coup ñoom war nañu mën a waxtaan ak yeneen réew yi, comme suñuy doom, ñoom seeni doom dañ fay jóge di ñëw fii, ñun suñuy doom dañuy bëgg jóge fii di dem foofu. Nañu ko waxtaanee entre dëkk ak dëkk. Bu ñu bëggee tukki, Ni muy mettee ci Sénégal yi wala ni muy mettee ci Africains yi dafa jéggi dayoo. Soo demee si ambassade yi, da ngay yéemu, da ngay yéemu li ñuy lekk ci xaalis fii ci Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Boo demee déposé France, bu ñu la mayulee, duñ la delloo xaalis ba nga joxe. Boo déposé États-Unis, bu ñu la mayulee, duñ la delloo xaalis bi nga joxe. Donc du coup war nañu mën a waxtaan de telle sorte que koo xamante ni matale na conditions yi pour tukki, ñu may la visa nga dem. Moo xam ku bëgg a dem toog wala ku bëgg a dem liggéey wala ku bëgg a dem jëndi bagage ñëwaat.
Maman, ba nga ñëw ànd nga garde corps, parce que insécurité bi ne ci réew bi kenn xamul lu mu doon. Aziz dafa laag leneen ak leneen, cambriolage yi.
Waaw, li may wax nag, fi mu nekk nii moom ñëpp a tiit. Ñëpp a tiit. Yàlla moo ñuy sàmm, ndax ndegam ñi ci biir kër yi ñoo muccul, ñi ci mbedd yi du ñu mat a wax. Insécurité bi tamit lu Sénégalais yëpp di jooy la, te jamono bii dafa mel ni dafa yokku, ndax chaque jour nga gis musiba naaru laay boo xamante ne am na, kii ñu fekk ko ci këram, kii ci otoom, kii ñu dogaale ko. Donc à la fin doo xam yow fan ngay nekk pour mucc. Ki ci biir kër gi ndegam moom muccul, ñi ci mbedd mi du mat a wax. Mais insécurité baaxul ci dëkk, dafay wàccee koom ci dëkk, parce qu'en fait ñi nekk ci biti pour ñëw investir fii dañuy ragal. Ñi fi nekk jàpp ci dara war a liggéey, nga gis tey benn chef d'entreprise boo xamante ni moom entreprise am di liggéey, war a wàcc 20 heures wala 21 heures, kooku day obligé wàcc 18 heures wala 17 heures. 3 heures de temps yi muy perte, am na loo xamante ni daf koy wàññi donc ci koom-koom. Donc defe naa ni nañu gën a bàyyi xel ci insécurité bi, fexe ba dëkk bi am kaaraange, ku ne mën a dox sa soxla comme il faut. Li koy indi nag bokk na ci ñi nga xam ne ñooy def njombe yooyu. Bu ñu leen jàppee, peine bi bañ a oyof, parce que bu peine bi oyofee rek dañ koy defaat.
Waaw. Ma for ci weewu bay, maman Alima daa quitté Sen TV.
Ndax xam lu tax ngeen bëgg ma jóge Sen TV?
Maman, lu may wax ne man dama ko for ci weewu bay.
Sen TV laa jóge ñëw Tivaouane. Waaw, fa laa jóge directement ñëw Tivaouane.
Sénégalais nu ñu bëggee nga jóge Sen TV?
Moo ma jaaxal lu tax Sénégalais yi bëgg ma jóge Sen TV. Ah, bu jotee rek yomb. Bu jotee yomb, ñoom bëgg nañ ko, waaye ñun ñoo leen ko gën a bëgg.
Mais maman, dama gis ne xale yëpp ay roy ci yow. Man déjà man dama la barne, Yàlla xam na loolu. Man bu ma lay seetaan damay kontaan. Ca lan la lu xew?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Nga boo nekkee ci yëf moom ba sa ay rak ñëw di roy ci yow, doy na sant Yàlla. Doy na sant Yàlla. Loolu buñ ko gisee ñun dañuy am mbégte. Am naa ci ay rakk yu bëree bëree bëri yoo xamante ne macha Allah am naa ci ay doom.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.